Toujours damay fàttali ne nuyoo sunna la, delloo nuyoo farata la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ndokkeel itam ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci kër gi, li ko dalee ci xalifa bi Tafsir Sana ba ci gën a tuuti ci kër gi. Mu ne di ndokkeel itam mbooloo mi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci dëkk yu fasante ko ñëw ngir jëmm ji nga xam ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko lii. Nee na ñëw ngeen ci jàmm, Yàlla ngeen delloo jàmm ya rabbi. Mu ne di nuyu itam mboolem aima yi teew ak muqaddam yi teew. Mu ne nag di nuyu ku nekk ku teew fii rek ci sa jëmm. Imaam nee na mu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Mu ne di nuyu alxalifa Alxaaji Tafsir Sana Sarr, yal na Yàlla guddal fanam te yokku wéram ya rabbi. Di ñaanal Alxaaji Barham Sarr, yal na Yàlla wéral ko, waaye itam mu ngi koy nuyu. Mu ne liñ ko bëggal tey jii, li fees suñ xol yi mooy yal na ko Yàlla may wér, yal na Yàlla def loolu. Mu ne di ndokkeel itam Tafsir Babacar Sarr mi nga xam ne bu Madina Sangako moom moo doon def conférence bi. Mu ne dëgg-dëgg dégg nañ loo xam ne dëgg la te lu wér la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam-xamam bi yal na Yàlla sàmm ko ya rabbi te lafal ko cat. Mu ne kii ñuy defal ziyaare bi mooy Tafsir Alaaji Babacar Sarr. Dëgg-dëgg ñun ñu ngi sant Yàlla ci moom, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram ya rabbi. Ndax xam nañ ne waliyu xaqan la, suñ ko defalee li rek liy jomb ko. Kon ñu ngi sant Yàlla, di sant itam mbooloo mi teew. Mu ne bés bi fekkee nañ ko ren, yal nañ ko fekkee ay déwéni déwén. Mu ne ñu fekkee ko naataange ak xéwal yu bëree bëri. Mu fa fekk itam ñu am kattan, am wér ak wérle. Mu ne ñi feebar, yal na Yàlla wéral leen ya rabbi. Mu ne ñi wér itam, yal na Yàlla yokku seen wér ya rabbi. Loolu rek la bëggoon a sànni. Dëgg-dëgg kontaan na bu baax, kontaan na bu baax, ndax lii nee na suñ ko defee dafa mel ni moom lañ koy defal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla feyantoog yéen, yéen ñëpp. Di ziyaare mbooleem ñi fi teew. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fente yéen ya rabbi. Di leen ndokkeel beneen yoon, di ndokkeel boppam. Mu ne mu ngi ndokkeel itam CB bu bees bi, mooy commande bu bees bi nga xam ne moom lañ affecté ci dëkk bi, mu ñëw fii tey. Mu ne li mu wax mooy préfet, sous-préfet bi nga xam ne moo fi nekkoon tey ci ngoon ak mboolem gouvernement bi, li mu fay wax mu ne baax na te dégg nañ ko. Mu ngi ndokkeel meeru Foundiougne. Mu ngi ndokkeel meeru Djirnda, suñu doom Badara Diome. Mu ne ñu ngi koy ñaan Yàlla, moom Badara Diome, monsieur le ministre, yal na Yàlla yàggal ko fi. Mu ne mu ngi ndokkeel itam Tafsir Babacar Sarr mi doon def conférence bi. Mu ne nag, comme ni ma ko waxee rek, moom bëggul a guddal. Mu ngi leen di xamal ne yéen mbooloo mi fi teew. Mu ne doom yii nga xam ne ñoo bàyyee ko Medina Baye. Mu ne sëti, mu ne mu ngi ndokkeel sa doomu baay yii nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Di leen ñaanal Yàlla.
Yal na Yàlla may leen fan wu gudd ak wér gu yaram ci barke borom guddi gi, Cheikh Alhaji Babacar Sarr.
Leyanga ke anduma na.
Mu ne nag moom su buggee wax li nga xam ne moom la xam ci Alhaji Babacar Sarr, mooy li woykat bi séeréer bi wax rek: waagimo lay tigu mboopangin ke moƴna rab daal leyel ke fop nu refeena Roog o ten moƴun.
Ndaa Babacar
Waaye Tafsir Babacar
oxe andoona yee ten yaga
mooy Lamine Ndour mi nga xam ne moom mooy doomu yàgg sarpante bu mag bi doon defar gaal yi fii ci Foundiougne doo leen di meegu. Mu ne sant nañ leen, gërëm nañ leen. Li mu bëgg a wax daal, mu ne ci kemtaanu góor gi, Mu ne moom dafa mën a toog ak ñoom,
Sama waago moof fa den. Jetaay fa den.
De waxtaan ak moom ak ñoom.
Den mbaxtaan fo
Ñun nag ñu waxtaane ko mbooloo mi comme ni ko Cheikh Tafsir Oustaz tënkee. Loolu nag dinañ ci jël benn temps bu yaatu nga xam ne dañuy dem Djirnda rek toog di waxtaan rek ñuy bind, incha Allahu dinañ ko def.
To xoolooxaame.
Te wóolu na ne.
To gimaame.
Te gëm na ne.
To nange damaame.
Mu ne tey moom jàpp na ne.
Alhaji Babacar Sarr.
Alaaji Babacar Sarr.
Ala wondu.
Waliyu xaqal na, waliyu xaqal na.
Xam lay den toɓu.
Mu ne daf ciy wax lu gàtt rek.
Retama ret no xeɗan Cheikh Omar.
Dafa dem ci ñaanukaay boo xam ne Cheikh Omar Foutiyou moo fa julli.
Gunjur.
Fu ñuy wax Gunjur.
Ñaan ma.
Ñaan fa Yàlla.
Xeɗ maaga.
Ñaan fa Yàlla.
To ke xeɗma ma.
Te lim ñaanoon.
Comme i njegu xeñ.
Mu ne ke bés booba dañ nekkoon ci gaal, amuñ woon ngelaw bu leen indi, waaye keroog la Yàlla indi ngelaw pour ñu mën a ñëw.
Xetaam fo kiin.
Mu ne tase na ak nit.
Jema fop jema fap Alhaji Babacar.
Mu ne jëmma Alaaji Babacar la ko jox te Gunjur.
Ke te rokooxaame.
Mu ne lim sol, li muy sol fii, lim daan sol fii.
Ke te rokooxa ye i ñaan.
Mu ne lim daan sol suñu daan tukki.
Kaaga xaaga.
Loolu la melokaan boobu la gisee waa jooja foofu ca Gunjur, mu feeñu ko.
A cooxaam o ɓay.
Mu ne mu jox ko loxo.
A nuyooxaam.
Nuyu ko.
Ndax anda Djirnda?
Ndax xam nga Djirnda?
Leyme a.
Mu ne waaw, xam naa Djirnda bu baax.
Ke andano paax.
Mu ne ndax xam nga Djirnda bu baax?
Me maaga Djirnda.
Mu ne man mii Alaaji Seexu Faal Djirnda laa dëkk.
Te leyame ndax anda Babacar?
Mu ne ndax xam nga Alaaji Babacar Sarr?
Leyme nan ke ten refu.
Mu ne kooku nag moo ma dalal Alquran, mooy suma sëriñ.
Leyme.
Ma ne ko.
Ten ref
Mooy suma nijaay it.
Leyme.
Ma ne ko.
O ten ref kilifa.
Mooy suñu kilifa.
Leyme.
Ma ne ko.
Ten ref sanga.
Mooy suñu sang.
Ten faaxanaam.
Moo ma baaxal man mii Alaaji Seexu Faal, baaxal ñeneen. Moo ma yar itam.
Te leyame.
Mu wax ma ne.
O retanga.
Soo demee.
O lay wiin wa.
Nga wax nit ñi.
Siyaare fe na Babacar.
Ziyaare Alaaji Babacar Sarr mi.
Djirnda fop.
Ñun waa Djirnda, suñu waxee Djirnda nag ak mboolem li mboot.
Da mbokatoox.
Nañ dajaloo.
A siyaare.
Di ziyaare Alaaji Babacar Sarr. Kon ndigal a ngi woo beneen ndigal.
A leye ke taxuna.
Mu ne li tax loola.
Saay nu mbi'una.
Mu ne heure boo bu ngeen ko defee.
Aajo nu njegna.
Aajo bu ngeen am.
Xam Roog a fajan.
Yàlla dina leen faj aajo yi. Kon Yàlla na Yàlla faj aajo yi, yaa rabbi.
No maage.
Ci géej gi.
Fa jeeri.
Ak jéeri ji.
I njeg o xiid.
Ñu am at.
Ilimaan fe andoona yee nan ten ref Banjul a ñak.
Imaam bi nekkoon Banjul, Yàlla jël ko.
Ino fop i ndeta.
Ñun ñëpp ñu dem fa.
Me faktuna xabru fa.
Moom moo mujjee ci xabru ba.
Ñaana.
Di ñaan.
Inooxaama inoox.
Dafa jóg rek.
Weɗloox rek.
Daal di gestu.
Ses took.
Daal di sësati ci Alaaji Babacar Sarr ca Banjul.
Te cooxaam xa ɓay
Mu joxaat ko ñaari loxo.
A leyine.
Ne ma.
Waaw, ndax andaxam?
Ndax xàmmee nga ma?
Me a.
Ma ne ko xàmmeewu ma la de.
Mi ref oxe xetit.
Ma ne maay ki nga xam ne man nga tasel Gunjur.
No xeɗan Cheikh Omar.
Ci fi ñuy ñaanukaay Cheikh Omar booba ca Gunjur.
Me wo a.
Mu ne ndax yow la?
Te ndax nu mbi'a ke leyuma?
Mu ne ndax la ma leen waxoon ndax def ngeen ko?
Me a tambali a.
Mu ne tàmbali nañ ko.
Mu ne ci kanam la jëm de. Mu ne na ngeen góorgóorluwaat, nañ góorgóorluwaat sax laay wax. Mu ne su toppee loolu nag, moom fi mu jaar ak moom ak li mu wax xam ci moom, waxul ne taalibe xam na ko ndax moo doon bëkki néegam.
Wallahi.
Mu ne woon wallahi.
Jege mata rokon.
Amul nag fu ñu yegg am demul ci àdduna bi.
Mosimo sutoox Jirnda.
Mosul génn Jirnda, Jirnda rek la toogoon ci wetam.
To ten tiyaxam.
Te moom moo ko téye woon.
A ngotaxam o Ndar.
Jël nañ ko, jël nañ ko Ndar.
Te Seeku ret.
Mu ne Seexu du dem, pour ñu yóbbu ko Ndar, mu ne Seexu du dem.
A jega kang ɗik ka ngotaxam.
Am nag ñaari kàng yu ko jël.
Wa andoona yee xaye Saalum a
Mu ne ñoo xam ne Saalum lañ bàyyeekoo woon.
E goor we waaga.
Mu ne kii mun na nekk kàng.
A bala ye leya den
Mu ne leen Seexu du dem.
A maya.
Bari na, bari na loo xam ne moom dina toog ak kii.
Ken layka.
Li muy wax.
Xana lay.
Xam ne dañ ko wax ñu ñëpp. Kon yaaga kon ñaan rek, insha Allahu, heure fe ci'ooma a faga.
Xeɗan roog a fañ xaajo nuun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. O kiin o kiin fata ɓek xaajo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khayran. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allahumma ighfir lana qabla al-mawt warhamna inda al-mawt wa la tu'adhibna ba'da al-mawt wa la tu'adhibna yawm al-hisab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. No xaye itam daayira ke fop.